بسم الإله فين الأدار يا الله سفي بقاء به لي فيك يا الله. بسم الإله فين الأدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. بسم الإله فين الأدار يا الله سفي بقاء به لي فيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسيق وما لواء لفيك يا الله. وجدتك اليوم يا رحمن مهتديا فوزي بما سقت في دنياك يا الله. أنت رحيم الذي أرجو برحمتي ألا ألاقي ضرا منك يا الله. ملك يميني وخل بسول يا مليكي بلا حساب ليوم دين منك يا الله. خدعت سري يا قدوس مرتديا عني وهن كردي تدار يا الله. أنت سلام الذي سلمت كل يوم هو بنفسي بتي منك يا الله. يا مؤمن في جانا.
Waaleykum wa rahmatullah mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi nuyu baax ñi nga xam ne ñoo fi teew ci daara yi Muassasatu Afia li Dirasa Islamiya, ñëw ci benn musaabaxa boo xamante ni musaabaxa saxaafa la, nekk musaabaxa amma ñu koy def chaque at bu julli gi jegesee. Ñu indi woon fi suñu ñaari gan, leen laaj ba xam maanaam naka lañ gisee musaabaxa yi ci ñu daloon fii nii ci seen télévision Afia TV ci teewaayu Fathul Manaan ak yeneen télé yu ni mel. Ñu am suñu ñaari gan nag, nekk ay soxna, nekk ay élèves ci biir daara ji, nekk ñu ràññee lool. Ñu leen laaj maanaam naka lañ gisee musaabaxa bi ak yan njeexit la def ci ñoom ak ci yeneen seen morom élèves yi jigéen ñu mel ne ñoom.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëñ Hamza, ñoo ngi lay delloo nuyu bu baax, di am contentement fi ñu askanoo ci Muassasatul Afia bu baax a baax. Musaaba ñoo ngi tudd soxna Xadijatu Fall, askanoo ci Muassasatul Afia. Ni ñu gisee musaabaqa saqaafiya bi mooy lu am solo. Gis na tamit élèves yi waajal nañ ko waajtaay bu am solo. Yëpp loo xam ne buxus la rek, gars yi dem nañ gëstu ji ak téere bu mën a doon ci dëkk bi. Ku ne xam ne ne bañ ko jàppee ba tey yenn ci groupe bi lañ ko def, mais benn groupe bu ne rek day bëgg jël ndam li, maanaam lu mu gëstu rek doyul, maanaam waajal nañ ko waajtaay boo am solo boo xam ne daanaka xam-xam dina ci continuer di ci am. Beneen tamit buy ñëwaat dañu koy gën a bëgg ndax waajtaay yi nga xam ne am nañ ko ci ak xam-xam yi nga xam ne dinañ ko ci jëlee, macha allah.
Waaw, jaajëf sëriñ soxna si, maanaam tontu yi leer na lool, macha allah. Comme ni nga ko waxee rek, Muassasatu Afia moom daanaka chaque at baaxoon na di def xeetu musaabaxa yu mel nii. Ñu ciy gis maanaam te élèves yi niñ ciy ràññu ko di dem ba ci biti réew mi sax di gëstu ay pour am ay seen wàllum sarwalo xawiya ak seen wàllum maarif saxsiya ak yu ni mel ci ay domaines yu mu wute ci siira, fiqh ak yeneen yu ni mel noonu. Même question bu ma posé soxna si moom lay posé waat moroom ji, ñu laaj ko ba xam moom tamit naka la gisee musaabaxa yi ak yan effet la def ci moom ak yeneen i moroom yi soxnaam. Aca jaajëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi nekk. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla nag, julli ci yonente bi. Tur yi mooy soxna Fadilatu, askanoo fii ci Muassasatul Xaafiya, ñëwoon tey ci musaabaxa saxaafiya yi nga xamante ne si baaxoo nañ ko fee amal at mu jot. Tey nag ñu ñëwoon fi mu nekkoon ak jawla al axira di final bi. Musaabaxa yi moom niñ ko gisee macha allah, ndaxte wax dëgg fa Yàlla am na solo lool, am na solo ndaxte xam-xam bi fiy jógee bari na, li fi mën a ballee ci ay xam-xam bari na lool. C'est parce que day tax ñu gën a mën a sóobu ci li nga xamante ni mooy sàkkum xam-xam bi, ndaxte li ñuy jàngale fii rek ci téere yi Buñ ci yemee rek du doy, mais tax na ñu tax day tax élève bi gën a gëstu li nga xamante ne si jàngaluñ ko fii, ndax ñëpp xam nañ ne question yi ñuy laaj fii du yi nga xamante ne si moom la suñu ustaas bi di ñu jàngal, mais baxsu ban dem baxsu ji ko moo lay mën a may nga tontu ko. Te loolu itam dina def na effet bu baax ci élèves yi, même day sajj ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci classe yu ndaw yi di gis ci ñoom, ndaxte ku ci nekk rek dina bëgg a def lu mel noonu. Kon nag la yonent bi waxoon rek mooy atluwul xilma walaw bi siini, mooy sàkku ji leen xam-xam donte siin la, te xam-xam moom yaakaar naa xaw ma bokku ci. Kon macha Allah am na solo lool di gëstu ci yenn yi ci culture bi nga xamante ne si réew yi am na ko, waxuma la réew yi sax wala bitim réew ak réew yi arab yi nga xam ne fekkul woon sax ñu juddu, loolu lépp am na ci solo, ta bu dutoon lii duñ ko xam tey. Wax dëgg fa Yàlla sant nañ bu baax. Asalaamaaleykum.
Macha Allah soxna si, maanaam leeral waa koy soxna si, macha Allah leeral yi am na solo lool ci li ngeen gisee musaabaxa yi ak njëriñ li nga xamante ni gis ngeen ni maanaam mi ngi koy indi ci biir élèves yi nga xam ne ñëpp askano ak yi nga xam ne askano.
هيو بنفسي بتي منك يا الله يا مؤمن في جانا بدر ما كدار وابلي الأمن في دارين يا الله وبالمهيمن لي هربي استرائك ما حربي سرا إلى الجنات يا الله. أنت العزيز الذي أوي به ذاتي خزا يخالدني تكريم يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل الهدى بالذي لغتنت يا الله. كفيتني كل ذي كبر بلا كلاف يا متكبر ذا الكن يا الله. يا خالق الخلق لي لف ما ساء أبدا بالبسر والسر والرضوان يا الله. يا باقي الخلق قل لنا دون آزن وقل لي الأجر. بسم الإله فن الأدار يا الله سفي بقاء
Kon dañuy profité ci occasion bi rek woo kenn ci suñu mbokk góor yi laaj ba tey moom tey naka la gisee musaabaxa bi ak yu ni mel. Waaw kay, suñu mbokk Serigne Abdou Salam Mbacke nekk élève ci al Asani Asanawi, ñu daloo ko fii tey moom ci Al Afia TV di ko laaj moom tey naka la gisee musaabaxa yi ak yan effet la def ci moom ak yeneen élève am.
Alhamdulilah, dañuy sant Yàlla bu baax di am mbégte ci interview bi, leeral tuuti rek ci musaabaxa yi, ndaxte wax dëgg Yàlla ku ne xam na ni musaabaxa bi li muy yokk ci élèves yi dina jafe ci nga gis ko ci laneen, ndax boo xoolee da ngay gis ne li ñuy gëstu lépp 90% yi mën naa ne da nga koy garder noonu waaye duñ la ko laaj. Teew booy gëstu diir bi ngay gëstu wóor na leen li ngay gëstu lépp duñ la ko laaj, lenn rek lañ la cee laaj, waaye nag ñàkk xam fan la ñuy tibbee moo tax nga bëgg a globaliser lépp. Kon loolu doon na loo xamante ni ab tatawur la bu am solo ci li nga xamante ni mooy saxaafa nit ki ak loxatul arabiyaam ak naxwam ak sarf ci matière yëpp, nga xam ni foofu la xaw a wuute ak darsu yi nga xamante ni ñi ngi la koy jàngal. Bi ci topp mooy li nga xamante ni mooy ruuxu tanaafus bi, nga xam ne tey ji da ngay gis ne buñ génnee da ngay gis nit ñi dajaloo di ci def ay taaliqaat naan di point bi nangam yu mel noonu. Mu doon loo xamante ni maanaam lu am xorom la ci musaabaxa, ndax ruuxu tanaafus bu ci amul rek daanaka musaabaxa bi mën nga wax ne mën naa bañ a mën naa solo si mën naa néew loolu daal. Moo tax musaabaxa moom doon na loo xamante ni moom macha Allah nit ñi fu ñu toll dañ koy yàkkamti, te saa bu ñëwee tamit wàccuwaay bi ñu ko war a jox dañ ko jox. Kon ñu ngi ñaan Yàlla bi nga xamante ni mooy kii, ñaan Yàlla def ci tawféex ñu jeexal ko ci jàmm, barke borom bi.
Jaajëf sëriñ Abdou Salam Mbacke. Waaw, am na solo lool, macha Allah. Ba tey ñu amaat kenn ci sunu mbokk góor yi, ñu di ko laaj ba xam moom tey naka la gisee musaabaxa yi ak yu ni mel.
Waaw, asalaamaaleykum, ñoo ngi ziare ñëpp. Waaw, di gis ne musaabaxa yi am na solo lool sax, parce que boo gisee xam-xam bi nga xamante ne ni élèves yi ñu ngi ko ciy jëlee, moom mënuñ koo jëlee sax ci téere yi, ndax gëstu bi nga xamante ne ni métti na, métti na lool. Ndax bu musaabaxa yi jubsee, daanaka kenn du toog fu nga dëkk, fu ne da nga fay dem pour mën a xam li nga xam ne moom lañ laaj. Waaye bu ñu xamoon fi nga xamante ne ni moom la ñuy laaj, kon daanaka du jar yenn yi. Waaye laaj yoo xamante ne ni leer na la yow fi ñu lay laaj xamoo ko, moom day metti lool. Waaw, wax dëgg Yàlla, gars yi moom ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar lañ lool sax, ndax boo gisee musaabaxa yi ren ak yu daaw ya, daanaka wuute nañ lool sax. Waaw, ndax bu dëgg Yàlla moom musaabaxa yi moom am na solo lool, am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ak jërëjëf sëñ Cheikhouna, moom tey moom ab xar yi la ci wàllum matière yu bëree bëri bëri. Léegi kon ñiy gërëmaat mboolem téléspectateurs yi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo doon topp jëmi télévision Al Afia TV bi nga xam ne moo leen teewaloon fii ci Muassasatu Afia li Dirasa Islamiyya, di am yaakaar dajewaat ak yéen ba beneen yoon, incha Allahu taala. Jaa ngeen jëf.
Wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa ummatihi ajmain. Alhamdulillahi alladi lam yattaxid walada wa lam yakun lahu sharikun fi lmulki wa lam yakun lahu waliyu min addul wa kabbirhu takbira. Walhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal arda wa jacala alzulumati wannuur thumma alladina kafaru bi rabbihim yacdiluun. Walhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yajcal lahu iwaja. Ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax. Ginnaaw bu ñu santee suñu borom ci ay xéwalam ak ay mayam ak ay ndimbalam, moom rek mooy yeyoo sant. Ñu ngi koy sant comme nim yàlloo ci ak màggam ak kawem. Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu baax, di leen ndokkeel yéen ñi teew ci jotaay bi ñëpp ak ñi am yéene ak ñi koy topp ñëpp, ci niñ koy waxe woon ci jotaay yi jàll. Di leen ndokkeel bu baax ci bis yu tedd yi nekk di al asrul awail li zil hijja, bis yu mag yi nga xam ne lu nekk rek maanaam am na ci ay ngëneel. Di leen ndokkeel bu baax tamit ci jotaay bi. Ndokkeel gi ak nuyoo bi ñu def ko ci turu muassasatul afiya li dirasatil islamiya. Bu ñu waxee loolu nag, ñëpp dugg nañ ci biir, ñëpp bokk nañ ci. Kon ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax, di leen dalal bu baax. Tey incha Allahu taala nekk bis boo xam ne it ci biir bis yi nga xam ne ñi ngi ko doon amal ci fan yi, mu nekk bis yu am solo yoo xam ne wax dëgg Yàlla képp koo xam ne yaa ngi koy topp xam nga ne ay bis yu am solo la, yu am njëriñ la, yu am jeexit la yi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi sant Yàlla bu baax. Mu nekk ay jongante ci wàllu xam-xam. Bu ñu waxee wàllu xam-xam nag, lépp ngi ci biir, yaatu na, lépp ngi ci biir. Ñu tàmbali woon ko ci yowmal xamis bi jàll, tolloo woon ak 2 fan ci weeru tabaski wi. Ñaari laat ko ci yowmal sabt, nekk 4 fan ci weer wi. Tey nag insha Allah taala di juróom-benn, ñu war koo tëj insha Allahu taala. Mu nekk bis bu mujj bi nga xam ne moom lañ ko war a tëje. Mu nekk bis boo xam ne ñi ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala ñu jàllale ko ci jàmm ak salaam, ca am ci ngërëmul suñu borom bu baax a baax, jëriñu ci bu baax tamit ci wàll yépp, comme nañ jëriñoo ci yi nga xam ne jàlloon na, ndax gëm nañ ne yi jàll yépp wax dëgg Yàlla jëriñu nañ ci. Waxuma la asila yi nga xam ne rot na fi ak ay tont, waaye gëstu yi rek dafa nekk loo xam ne maanaam Dafa yéeme. Defe naa liñ gëstu laajuñ sax fukkeel bi, loolu am na njëriñ. Kon dara neenu ci, dara neenu ci. Jàpp naa ne maalumaat yi nga xam ne musaabaxaat yi tax na ñëpp gëstu ji ko, ñëpp takk ko, ñëpp bind ko, loolu defe naa njëriñ lu rëy la loo xam ne ñi ngi ñaan ñëpp ñu téye ko, bañ koo fàtte, jàppe ko ay duruus, jàppe ko ay bind. Naam, bañ koo fàtte, xam ne ci xam-xam la bokk te xam-xam dafa yaatu. Kon loolu ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di leen ci encouragé bu baax, di leen ci sant bu baax tamit, ndax ittewoo gi niñ ko seetloo ak gis gi gis ne ñor na leen bu baax a baax, ñu feeñal ko ci wàllu gëstu yi, feeñal ko ci wàllu teewaay yi. Ndax tey musaabaxaat mën na am te xëy na nit du ci gëstu wala du ci sonn, waaye boo xool liñ ciy daj, kenn ku nekk bëgg a jiitu, mu jaral lu nekk. Loolu defe naa loolu ñun wax dëgg Yàlla dañ koy rafetlu bu baax a baax, di ci sant bu baax tamit. Koo xam nañ ko ci jotaay bi jàll, day tegtale rek ne maanaam ak xirte am na ci wàllu xam-xam ak ci wàllu gëstu. Jotaayu tey bi incha allah war koo tëj, ñu ngi ñaan suñu borom mu nekk xitaam boo xam ne day nekk misk incha allahu taala, ca na ko fi dalika falyatanafasil mutanafisun. Comme niñ ko baaxoo rek ci jàlloon, daanaka programme bi du soppiku lu bari. Asila yi comme niñ ko miinee moom du weesu laaj ak tontu. Laj na bi nga xam ne ñooy bind darajaat yi wala point yi nga xam ne ñi rawante am nañ ko it, ñoom tamit ñi ngi toog di leen bàyyi xel bu baax. Kon incha allah taala am nañ yaakaar ne jataay bi lépp rek maanaam nos nañ ko. Ñu ñaan ñëpp tamit ñu fexe ba jàppale ñu ci loolu bu baax a baax. Liñ sàkk woon ci jataay yu jiitu yi tamit ñu koy sàkkuwaat tey bu baax, mooy ñu ànd ak dal bu baax, ànd ak teggin bu baax, ànd ak teewlu bu baax. Loolu suñu boroom wax ci alquranul karim: inna fi dalika la dhikra liman kaana lahu qalb aw alqa sam'a wa huwa shahid. Dañuy sàkku nga nekk mulqi sam, mooy déglu ba noppi nekk wa huwa shahid, mooy di déglu ba noppi teewlu. Loolu na ñu ngi sant ci jataay yi jàll, wax dëgg Yàlla, ndax gis nañ ñaar yi jot a jàll, maanaam seetluwuñ fawda bu jar wax, lam nulaaxiz fawdan tuskar. Kon loolu nag dañ ciy sant bu baax, di leen ciy sant bu baax tamit, ndax gis nañ ni wax dëgg Yàlla jataay yi jàll yépp bu ci nekk diire na, waaye li ko dalee gi tàmbali ba ci jeexantal bi gis nañ ne maanaam daal wax dëgg Yàlla lépp daanaka dal. Loolu nag dañ ñaan ñu mot li ko tey. Ku ci nekk tamit daan ñu koy jàppale ki sa bopp rek, dañ ko waxe woon. Masuliya shaxsiya la, kenn ku nekk boo gëmee ni rek man dinaa fexe ba ki sama wàllu bopp moom fawda du am. Fawda mooy jaxasoo, dégg nga, du am. Ku nekk boo ko liggéeyee ki sa bopp rek, ki nga dendal def ko, ka nga dendal def ko rek, loolu day mujj insha allahu taala. Defe naa jataay bu dal la ñu am bu tegu ci yoon, ndax ki leen ak yow su bëggoon def fawda sax, yow bu fekkee mayoo ko rek du yàgg. La benn mag waxoon ne coow moom ñaar rek ñoo ko mën a séq mu bari, waaye bu dee kenn léegi tey mu daal di noppalu, léegi tey mu daal di sonn, du yàgg. Waaye nag bu kenn dee coow keneen dimbali ko rek, bu yàggee taxawoon boobu day war fee. Taxawoon dafa gaaw a jur doole. Taxawoon ni mën a jure doole ci lu baax, noonu la mën a jure doole ci safaan bi. Moo tax suñu borom digle bu baax bi, tere bu bon bi. Wa taawanu ala al birri wa taqwa, waaye wala taawanu ala al ismi wal udwan. Te bokk na ci taawun ak nit ci toog ci jotaay, kooku nekk fawdawi. Am na ñoo xam ne ay fawdawi yoon la ñu nekk, fu ñu toog rek il faut ñu waxtaan, faaw ñu coow, waaye bu ñu ko dimbalee rek day yokk coow, day gën a bari, day gën a yaatu. Loolu la ñu ngi sàkku ñu bàyyi ko xel, comme ni ñu tàmbalee nii rek ñu fexe ba tënku ci noonu ba jataay bi jeex ak jàmm insha allahu taala. Jataay tay bi insha allah daanaka benn musaabaqa lay doon bu ñuy wax muy bu mujj bi, al musaabaqa an nihaiya. Dana am bu ko jiitu nag boo xam ne pour segg ki war a dajeeg ki jiitu, maanaam am na koo xam ne dem na li ñu tudde final ak dawra nihaiya ba noppi, xam nañ ko keroog, defe naa keroog joxe nañ résultat yi ci jotaay bi jàll.
Mu am ñaar ñoo xam ne dañoo tolloo woon, jotaay ba xawoon a xat nag, ñu ne dañuy bàyyi ba tey insha allahu taala ñaar ñooñu ñu génn kenn ki. Kon génn gi du mel ne comme musaabaxa duñ tolloo, daanaka segg lay doon rek. Kon asila yi defe naa day nekk asila mahduda, du bari. Defe naa bu lañ bi signalé rek ñu daal di yemale foofu asila yi, ñu segg ko defee ki nga xam ne moo jiitu rek, ndax li ñu soxla rek mooy ku war a fekk kee ñu daje ñoom ñaar. Defe naa it ñaar ñu tolloo woon, defe naa ku ci nekk rek daanaka moom mel na ne yeeyoo nga loolu ba noppi, ndax comme que tolloo nañ ba agsi fii rek, defe naa loolu ñu ngi leen ci encouragé bu baax. Kon ñoom la ñuy jiital incha allah, ki jiitu dana daal di feeñ léegi, bu defee ci saasi rek ñu daal ci teg musaabaxa bi nga xam ne nag moo tax a jug tey, te mooy bu mujj bi nga xam ne mooy tëj jataay yépp incha allahu taala. Kon loolu mooy programme bi. Yaakaar naa buñ ci tënkoo rek mën naa bañ a yàgg, mën naa bañ a tamit diire ab diir bu yàgg incha allahu taala. Ñu ñaan ñëpp ñu tënkoo ci noonu bu baax, di ñaanal laj na biit def taxkim biit yàlla dëgëre leen bu baax a baax. Defe naa yi jàll yëpp moom macha allah, defe naa résultat yi ñu joxe yëpp macha allah, ndax kenn ku nekk rek yaa ngi xayma ca bu ñu noppee dañuy diisoo xool kenn ku nekk li nga bind. Kon defe naa att yu wér la yoo xam ne yuñ mën a dëggal la bu baax a baax. Ñu ngi leen ñaanal suñu borom dëgëral leen baax ñoom tamit, di ñaanal tamit ñi def musaabaxa tey yàlla jàppale leen bu baax. Di sàkku liñ sàkku woon keroog di ko yàgg a wax ci jotaay yi jàll yépp, jublee musaabaxa bi rek mooy ñu yokk suñ gëstu. Dëgg la li ko mbir moom mën nañu toog fii def ko ay darsa daan ne masalan nangam sàngam nangam mooy tontu bi, waaye loolu pour mu ñu itteew gi ñu itteew ba ñëpp di gëstu kon du ci am. Moo tax ñu defe ko ci forme jongante, soo baa nga gis ñëpp gëstu ji. Defe naa loolu moom kenn werante wu ko fi ñu toll nii, waxuma la ci ñun waaye ci dëkk bi sax. Defe naa ñi yëg ne ay musaabaxat am na bari na, mën naa am sax mën nañu bañ a miin fii, waaye dañuy gis rek ay nit ñoo xam ne ñu ngi koy wax, wala ñu gis ñoo xam ne ñu ngi gëstu lu mel noonu. Kon loolu ñu ngi ci sant yàlla bu baax, di xam ne kon liggéey bu am solo la boo xam ne tamit bu ñu mën a rafetlu bu baax la. Jubluwaay bi loolu rek la, ba tey loolu ñu bañ ko fàtte, buñ fàtte rek gëstu moo la tax a jóg. Naam, bu defee nga teewlu asila yi, teewlu ajuba yi, donte benn tontu boo xam ne sa teewaay jàpp nga ko ci xamoo ko woon, loolu baax na, donte benn la. Wax naa leen ko rek ci li benn nit ku baax waxoon, waxuma laa bu dee ñaar, waxuma laa bu dee ñett, bu dee ñeent, nu mën a toll rek mu doon wax naan tey jii moom xam naa ne nangam ci loo xam ne xawma ko woon, loolu benn rek jar na ci lu nekk, waxuma la nag mu nekk lu bari. Kon nañ jubluwaat loolu ba tey, def ko daptu bu baax, di takk. Daptu nag ñaari xeet la, ni ko borom xam-xam di waxee, ñaari xeet takk daa am, daptu kitaab ak daptu sadr. Man ngaa takk ci sa xol, fekkee mën ngaa teewlu mokkal ko, loolu nag def naa du yomb ñu bari, mooy lépp nga jàppandoo ko noonu ki sa mokkalukaay. Loolu bu yóbbu na nga yoraale sa këyit rek wala sa kaye, dabtu kitaab, loolu moom daa wóoru, lu kii rek nga marqué bind bind moom doo ko fàttewaat te doo ko jaawalewaat. Kon loolu dañ cee ñor lool, ñëpp bàyyi xel loolu insha allah taala. Kon jotaay tey bi loolu rek ci lay tënku. Bu jeexee ñi def benn kalima bu tënku rek boo xam ne kalima boobu daanaka day tëj jotaay bi rek pour joxewaale tamit ijaasa bi wala raaxa bi war a am ci suñ diggante ak tabaski gi incha allah. Ñu joxewaale waxtu mi tàmbali, waxtu mi jeex. Sant ñaan yàlla suñu borom ñu dajewaat ak jàmm. Loolu mooy jotaayu tey bi incha allah. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax. Waxoon naa keroog itam nag lu am solo te mat a bàyyi xel bu baax, lu aju ci wàllu albanaat ak talibaat, wàllu soxla yi tamit gis nañ ne dañuy jàmbaare ci gëstu lool, waaye ñoom tamit defe naa jagle leen musaabaqa spécial ak baniin wala bayna talabati wa talibaat, loolu tamit defe naa lu am solo la. Dañ ñu ngi ciy xalaat ngir am beneen fursa boo xam ne ñoom dañuy wut seen jamaa bopp, bu defee góor ñi wut seen jamaa. Kon mën naa nekk benn musaabaqa rek boo xam ne musaabaqa njëriñ rek mooy tanmiyatu al maarif wa ziyadatu sarwa lugawiya rek moo tax. Loolu def na xalaat la yoo xam ne ñu ngi ciy xalaat bu baax insha allah taala. Yooyu am na solo, defe naa mooy gën a ki sax bokk gi ñu bokk ci biir kuréel boo xam ne ay góor lañ. Su boobaa seen musaaraka day des, seen Li ñu war a bokk ci biir dëgg-dëgg du yomb. Moo tax tamit loolu ñu di ci xalaat bu baax incha allah. Ca nag wax dëgg yàlla jàng moom ñëpp ci am. Tahmiis aada la rek nit ñi di ko def, mooy desal ginnaaw nit, loolu mbirum aada la. Waaye suñu borom moom tënkuwut ci loolu, diine tamit tënkuwut ci loolu. Kon dañu ñëw ci tàmbali liggéey bi léegi incha allah. Ba tey itam ñu barkeeloo rek ayat min zikril hakim ngir barkeeloo ko. Mbokk mu ñëw rek jàngal ñu ay ayat, bu ko defee ñu daal di woo tafaddal mashkura. Naam, aya bismillah. Ah, daa mel ne ñaan kenn ku ne barkeeloo rek. Ah déet, waaw, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. صدق الله العظيم.
Waaw, macha allah, alqiraa jamila jiddan. Ñu jox ba tey beneen mbokk incha allah, tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. صدق الله العظيم.
Barakallah, barakallah, sadaqallahu alazim. Ba tey alqiraa jamila jiddan ya alaxul karim. Ñu jox ba tey mbokk mi mu ubbi moom tam incha allah.
Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون. إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون. على وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فاكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون. وما أرسلوا عليهم حافظين. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون. هل ثوب الكفار، هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون.
Barakallahu fiika. Alhamdulillah, wax dëgg yàlla njàng yi wax dëgg yàlla macha allah am na solo moom. Daanaka da nga naan sax dañoo war a woy rek def ko jataayu alxuraan far benn yoon. Ah, ba tey musaaraka yi nekk rek ay tilaawaat. Ala kulli haal macha allah ñu ngi sant bu baax wax dëgg yàlla ci mbokk mi njëkk ubbi jataay bi jàng Seydina Ibrahim bi muy ñaan wa taqabbal duaa yi. Ñu ñaan suñu borom tamit ci barkeem ñaan googu rek nga xam ne ñaan gu suñu borom nangu la, suñu borom jàppale ñu ñëpp tamit. Ki ci topp tamit ndax naka noonu jàng saaru muslaay, yàlla musal ñu ba tey, daa ñëw jàng ihdal muawisatayni. Sëñ bii daal di jàng moom tamit lu am solo, saar woo xam ne àjjana rek lay wax, wala wax na ci àjjana lu bare bare. Kon yal na yàlla defal àjjana yi tey ak ëllëg rek. Barakallahu fiik. Kon njàng yëpp neex na wax dëgg yàlla, ala kulli haal xiraat atira jiddan, yal na yàlla barke lépp incha allah. Kon dañuy dugg ci jotaay bi rek incha allah, ginnaaw bi ñu ko ubbee ubbi bu am solo boobu, ñi woo ñëw ci musaabaqa bu njëkk bi incha allah, tàmbalee ko ci bi nga xam ne ci lañ war a génne ki war a fekki ki nga xam ne dem na final ba noppi incha allah, muy diggante assani al i'dadi wa assani assanawi. Demee ne kon musaabaqa bi bayna al marhala al i'dadiya wal marhala assanawiya incha allah. Kon noonu la demee. Kon defe naa mën nañu ñëw alqismu sani al i'dadi, falyatafaddalu mashkurin. Alqismu sani al i'dadi bu ñoppee yalihim alqismu assani assanawi, ñoom tam ñu ñëw ñu daal tàmbali liggéey bi léegi incha allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين يكذبون بيوم الدين وما يكذب
Kon mën nañu ñëw incha allah. Ñu fàtt laaju ci wàllu téléphone ak yëpp rek nañ ko bàyyi xel képp.
إنهم قالوا هذا الذي يقوم يشهد وفي ذلك الذين آمنوا يضحكون.
Rek yéen bu ngeen ne taxaw la. Kon ñu tàmbali liggéey bi léegi incha allah. Defe naa ñaar yëpp teew nañ ci wàllu lim bi ak ci wàllu ñu war a teew. Ñu bàyyi xel ne bii pour dañuy segg kan ci yéen ñaar moo war a def final bi ak ki nga xam ne moom génnoon na ba noppi, ndax da ngeen a tolloo woon ci musaabaxa bii jàll comme ni ko lañu tax ki mu waxee ca faw kenn génn. Kon bii pour génn la rek, kon asile yi du bari, yu yam lay doon. Su lañ bu waxee ñu taxaw rek ñu daal taxaw incha allahu taala. Defe naa tax di nañ ko ci lim boo xam ne ñoom xam nañ ko. Bu ko defee bu ñu waxee ñu taxaw rek ñun ñu daal di yem foofu, ñu xam nag kan moo war a génn incha allah. Rahim. As-su'aalul awwal, as-su'aalul awwal, ñu tàmbale ko ba tey min al-qur'aan al-karim. Naam, hadihi al-kalima, te mooy baat bi ñu bëgg a wax.
Dañ koy boole sax mu nekk ñaari baat, nekk ñaari laaj, ñu bindandoo ko benn yoon ngir ñu mën a gën a gañe temps bi incha allah. Kalimatu as-saalixuun ak kalimatu alkabir. As-saalixuun aay bi ngay bind moom jeexantalu baat bu jeexal aaya la. Alkabiri moom tam bil kasri baat bu jeexal aaya la moom tamit. Ngeen bind ñaari aaya yooyu. Déedéet, aaya bi mu nekk, baat bu ci nekk aaya bi mu nekk. Bismillah.
Waxtu wi jeex na.
Bismillah. Waaw, dafa mel ne kon dañu jàpp ne alxismu saani al i'daadi ijaaba xata la parce que laaj bi ñëwut. Bu dee alxismul awal assaani sani ñu ngi wax ci kalimatu as-saalihun wa laqad katabna fi zabur min ba'di dhikr anna al arda yarisuha ibadiya as-salihun. Ijaaba saxiha. Taxawal. Dalikum bi annahu ida du'iya allahu wahdahu kafartum. Taxawalee la wa in yusrak bihi tu'minu fal hukmu lillahi al-aliyyi al-kabiri. Ijaaba saxiha. Bi ngi topp la soir sani bi ngi topp mooy naam la bi ngi topp mooy qaala taala isma ñu déglu baax. Qaala taala wasalhum an alqaryati allati kanat xaadirata albahr. Naam, السؤال mooy ismul qarya, ismul.
Waxtu wi jeex na.
Bismillah, tafaddalu.
Intahal waxtu, waxtu wi jeex na.
Alqismu sani al i'daadi ñu ngi bind alqarya baytul muqaddas, al ijaaba nekk xata. Alqismu assaani bind alqarya, ñu ngi bind aylatu, ijaaba nekk saxiixa. Assuaalu salis, bismillah. Assuaalu salis mooy ñu déglu baax. Naam, assuaalu salis. Naam, uktub shurut al xudaybiya, shuruti, uktub shurut al xudaybiya, ashurut. Naam.
Waxtu wi jeex na. Intahal waxtu, waxtu wi jeex na.
Na ñëw.
Intahal waxtu, waxtu wi jeex na.
Bismillah.
Intahal waxtu.
Naam.
Waxtu wi jeex na.
Naam. Laaj ma laajoon mooy alxudaybiya xare la bu ñu xam wala xeexoo bu siiw la ci islam, ci siira. Yéen saa sallam bi mu jógee pour def umra wala aj umra ziyaratu alkaaba, dégg nga la ca xaw xam nañ ko. Ginnaaw bi ay jiboo moo am digganteem ak waa Quraysh ci ay suruut, ay sart yooyu bokk na ci moom la laajoon ñu indi ci ab lim. Bu dee bi ma ci gën a itteel mooy diirub sart yi, maanaam accord boobu ñaata at lañ ci maye woon pour moom lay diire. Bu boobu ñëwee rek daanaka dañ jàpp ijaaba bi mu nekk lu dëgër. Bu dee saani ahdaat ñu ngi bind ba tey wax nañ maanaam 10 at ñu bañ koo xeex, watul xarbi asra sinin. Wax nañ tamit ku jóge Quraysh dem ci saasam ñu delloo ko ila axiri. Kon ijaaba saxiixa ci saani ahdaat yi. Naka noonu tamit as-saani as-sanawi, naka noonu même tontu yi loolu la. Ala kulli haal ñaari ijaaba yëpp saxiixa, loolu la ñuy jàpp insha Allah taala. Naam. As-su'aalu as-salis wala ar-rabi' mooy saxaaba bi ñuy wax Albara ibnu Azib. Albara ibnu Azib saxaabi la bu mag boo xam ne min saxaaba al ajilla. Sana wafaatihi nga tànn benn ci ban at la faatu? Albara ibnu Azib mata tuwfiya? Naam. Assani al i'daad ñu ngi bind atum 60 muy 60, ijaaba bi mi nekk xata. Assani bind 32, ijaaba xata. Naam. Naam. 72, atum 72. Ayo, naam. Asualu taali mooy alqiraatu sab'a, alqiraatu sab'a Seeni borom da nga leen tudd.
Intahal waxtu, waxtu wi jeex na.
Naam. Te mooy alqiraat al mutawatira. Bu defee laaj bi ñoom juróom-ñaar lañ. Juróom-ñaar yooyu nag bu fekkee dañ cee indi ñeent, dañuy jàpp ko tontu nisfu daraja bi. Su ma su indiwul lu man ñeent yi nag ijaaba lay nekk xata. Fekkee indi nga ci lu man ñeent da ngay am nisfu daraja. Fekkee ñeent nga indi bàyyi ñaar ñett ñi ki des nisfu daraja. Fekkee matu ñeent nag ñaar nga indi wala kenn, ijaaba bi day nekk xata. Naam. Ñu commencé ci awal saani a'daad yi, ñu ngi bind Naafi, al-Kisaa'i, Aasim, Ibnu Kasir, indi ñeent foofu. Hamza muy juróom, ñu ngi des xata la. Naam. Kon ñoom dañ jàpp ne nisfu daraja lañ ci am. Naam. Bu dee sani sani wi dañuy bind Wars, loolu bokku ci. Asxaab, dégg nga, Hamza lañ indi, Ibnu Amir, Ibnu Kasir, ñett lañ indi. Naam. Yi des xata. Sufyaan gis naa ko ci xata. Naam. Naam. Ala kulli haal ijaaba suwaal bi noonu la mel. Bu dee am nga ci ñeent jàpp juróom am nisfu daraja, fekkee li nga indi mutu ñeent yu wér day nekk xata. Naam. Laaj bi ki topp mooy naam. Qaala azza wa jalla fi dikri alxakim fa kadabuhu fa axadahum adabu yawmi zulla. Adabu yawmi zulla. Naam. Ah, ma maana yawmi zulla? Yawmi, naam. Almatlub mooy tafsir kalimatu azulla. Alqismu saani al ahdaadi bind mooy al adab azulla, ñu firee ko adab. Bu dee ijaaba bu xata la kon. Naam. Bu dee sani sani bind saxaab, ijaaba saxiixa, saxaaba aw niir, azulla aw niir. Naam, aw niir bi maanaa saxaaba, saxaaba. Naam. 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 Laa bi ki topp mooy asuwaalu taali mooy sunanu saayi. Ma hiya sunanu saayi bayna safa wal marwa? As-sunan. Naam. Ma hiya sunanu as-saayi bayna safa wal marwa? Naam. Intaha al-waqt. Naam.
Intahal waxtu, waxtu wi jeex na.
Bismillah. Naam.
Intahal waxtu, waxtu wi jeex na. Waxtu wi jeex na. Waxtu wi jeex na.
Tafaddalu, bismillah, waxtu jeex na. Naam, ñu ñëw.
Waxtu wi jeex na.
Bismillah, bismillah, bismillah. Indi jëru ko, dañ ko xam la fekkee bind nañ ko rek baax na.
Intahal waxtu, waxtu wi jeex na.
As-su'aal bu dee alxismu saani al i'daadi ñu ngi bind xublatul xajar muy benn, almasyu as-sa'yu bayna safa wal marwa, addu'a, sur'atu rijal fi batni masil, ijaaba saxiixa. Ñeent yooyu moom la. Bu dee alxismu saani sanawi al ijaaba xata la bo ijaaba xata. Naam. Ah, as-sa'yu sab'a marrat, xublatul xajar ñëwut. Waaw, daa xata xata xata. Naam. Naam.
Bismillah. Naam. Asualu saani wala asual bi ngi topp, naam. Mooy téere bi kan moo ko taalif? Mooy téere bi ñuy wax Majmau Zawaid. Majmau Zawaid téere bu am solo la ci wàllu xadis. Zawaid, naam. Benn kàngam bu mag tamit def ko, koo xam ne muhaddis la, kilifa la. Ismu muallif hada alkitab Majmau Zawaid. Naam. Manil muallif? Bismillah.
Intahal waxtu, waxtu wi jeex na. Intahal waxtu, waxtu wi jeex na.
Naam. Assual laaj bi muy Majmau Zawaid kan moo ko def? Bu dee alxismu saani al i'daadi saani def Albani, maanaam al muhaddis, ijaaba bi nag xata la, du Albani. Bu dee alxismu saani saani def Alhaythami, al ijaaba nekk saxiixa. Alhaythami, naam, al ijaaba saxiixa. Naam. Naam. Qaala taala: fama wajadna fiha gayra baytin min almuslimin. Fama wajadna fiha gayra baytin min almuslimin. Gayra bayt maanaam baytu man. Fama wajadna fiha gayra baytin min almuslimin. Naam. Bismillah. Alqismu saani al i'daadi ñu ngi bind baytu Luut, maanaam kër Luut alayhi salaam. Al ijaaba nekk saxiixa. Naam. Ba tey alqismu saani saani wax alu bayti Luut, ba tey al ijaaba nekk saxiixa ba tey. Kon ala kulli haal leer na. Naam. Laaj bi ki topp mooy Ibnu Jarir at-Tabari. Ibnu Jarir nga wax tànn ci benn ci at bi faatu, bu fassir la, taalifkat bu mag la, xam nañ ko. Ibnu Jarir at-Tabari sana wafaatihi. Naam, bindal te gaaw. Ibnu Jarir at-Tabari mata tuwfiya? Ibnu Jarir at-Tabari.
Intahal waxtu.
Intaha al-waqt. Naam.
Jeex na.
Bismillah.
Jeex na.
Ah waaw. Alqismu saani i'daadi bind 301, dafa naa lañ def. Naam, al ijaaba nekk xata. Alqismu saani saani bind 310, al ijaaba nekk saxiixa.
بزينة الكواكب وحفظا من كل.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, bañ a yàggal nga waxtu bi ñu bëgg a kii.
Tënk waaw.
Kon tey bii moo nekkoon musaabaqa bi nga xam ne moo fi desoon keroog, muy diggante saani adaadi ak saani sanawi. Wax dëgg Yàlla muy musaabaqa boo xam ne tabaarkalla jaar na yoon lool, neex na tamit, macha Allah. Kon awal adaadi moom génnoon na bu yàgg, moom moo demoon final. Kon ñaar ñi rek ñoo ci desoon.
Waaw.
Kon kan moo ci war a génn tamit pour mën koo fekki?
Incha Allah.
Kenn ku nekk yaa ngi amoon 10 questions ci lañ la laaj.
10, waaw.
Léegi nag bu ñu xoolee saani adaadi ci biir 10 questions yi, ñu ngi ci am 3,5 ci yu baax. Bu dee ay njuumte mi ngi nekk 7,5. Kon fa tabaarakallah. Bu dee waa saani sanawi ñoom ñi ngi am 7 sur 10 ci biir question yi ñu leen laajoon. Bu dee seen njuumte nekk ci 3. Kon moo xam ne kon boo xoolee seen tasxiix dafa mel ne kon raw na leen lu toll ci 7 point.
Barakallah fiik. Ñeenti point.
Kon fa tabaarakallah.
4.
Kon ba léegi final bi nekk nag diggante awal adaadi ak saani sanawi, incha Allah tabaarakallah subhanahu wa taala.